Tout cas, sa voix bii, man li ma jaaxal, lundi lay bañ lundi. Moom problème laa am, problème lundi laa am, waaye yow mi tamit am nga problème lundi jamono ji.
Jërëjëf.
Waaye bu ko defee rek lay donc di la ñaanal Yàlla suñu Borom may la wér ak wérle.
Amiin yaa
Ba saa suñu xëyee rek, ñun ñëpp àndandoo mën a bokk li nga xam ne moo nekk jotaay bi ñu daal di jagleel lépp lu jëm ci wàllum actualité. Alors, am internet Allô Sénégal, à vos places, ñu defaraat toogaay yi ngir daal di sóobu ca la nga xam ne moo nekk waxtaan wi. Lañ koy ubbee nekk ci altine ji, bokk na li nga xam ne moo nekk ndajeb ba nga xam ne donc parti politique bi di Pastef, bureau politique bi daal dina koy amal niki samedi ci teewaay ki nga xam ne moo nekk seen président du parti Ousmane Sonko nag, daal di waxtaan ci seen biir, waaye daal di tënk la nga xam ne ndey tey ji moom lañ jàpp rek ak audience boo xam ne war nañ ko mën a amal ak ki nga xam ne moo nekk njiitu réew mi di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Oui Oumoul, comme ni nga ko waxee noonu la daal di amee. Donc nag li nga xam ne rek mooy bureau politique bu Pastef daal dinañu rek jébbal ak kayit gu ñu bataaxal bu ñu xaatim ki nga xam ni mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wax ko nag li nga xamante ne moom la ñu jàppee nii loolu mooy seenu dëgg. Parce que Oumoul, bu ñu rek fàttalikoo semaine bii wala vendredi toog nañ fi mag yow. Ñu ne enfin réconciliation.
Bien sûr, oui.
Ma ne la réconciliation mënut a am fii ak Aminata Touré mi ngi ci biir Diomaye président. Réconciliation mënut a am fii ak Abdourahmane Diouf remettre uñ ko ci place am. Réconciliation mënut a am fii ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoon bii mu teg tànkam teggiwu ko. Réconciliation nag mënu caa am. Donc nag ñoom Pastef les patriotes, umul, dafa amoon keroog lu ma la waxoon ni la.
Muy lan?
Bu xuloo amee, juboo ñu ne dafa war a am. Kan lañu war a waxal? Kan moo jàpp tawa ba? Kan moo tooñ? Kan la moo war a njëkk a joxe loxo? Keroog dama la kaa waxoon.
Bien sûr.
Ma ne la bañ ko xoolee ba ci xoolaat, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jël ay décisions yoo xamante ni waru ko jël. Da caa daal di bokk ni du moom moo am sañ-sañu ne Aminata Touré mooy diriger fii wala mooy diriger fa ca des. Ndax moom ci boppam, kuréel googee di Diomaye président, Pastef moo ko samp. Diomaye président sax ci ginnaaw Pastef la ñu war a topp. Kon tey bu ñu demee ba le président daal ni kii di Aminata Touré mooy nekk ca bopp ba, mais waa Pastef nañ tourné topp Diomaye président, je me suis dit que ni Ousmane Sonko du nangu loolu. Parce que Ousmane Sonko moo tax tey ñu naan Diomaye président. Te képp ko fa ne lii sa wareef mooy topp ci ginnaaw Pastef les patriotes, topp ci principe bu Pastef les patriotes. Lan mooy principe? Jub, jubal, jubanti, muy seen slogan. Waaye it bu ñu demee ba yor réew mi, lépp loo xamante ni diggee woon nañ ko ak askan bi, ci tànk yooyu la ñuy ne. Loolu moo nekkoon mbir mi. Léegi nag le président ba mu defee ab déclaration keroog, tegoon naa leen, tegaloon naa leen ko le 3 avril, daal ni moom génn na ci sax leader yi, maanaam démissionné na pour nekk président wu ñëpp. Ma xamal leen ni ndax loolu da ko doon def pour après mu jëmmal Diomaye président, pour wut benn missionnaire comme Mimi Touré teg ko fa pour mu mettre ko en rapport ak ñeneen ñi nga xamante ni dañu ni ñooñu waruñoo gouverner ndoo ak ñoom, parce que nee naa la li Ousmane Sonko gëm da caa daal di bokk. Ñi gagné ñoo war a gouverner.
Bien sûr.
Te président Bassirou fi mu toll nii, moom gëmatul ñi gagné ñoo war a gouverner, mais dafa gëm ouverture. Problème yëpp loolu la. Ouverture, fermeture. Ousmane dani ba benn discours mi ngi koy wax, kenn ku ca ne fa nga toog, toog fa. Ousmane wax na lii wala waxu ko?
Oui, bien sûr.
Léegi nag fi ñu toll, le président Bassirou dani amatul kenn ku ne fa nga toog, toog fa, mais ñëw leen ñu liggéeyandoo. Mais umul, est-ce que réew mi, gannaaw ba ñu jëlee réew mi ci révolution, te révolution du diine de gala, gannaaw ba ay bakkan rotee, gannaaw ba ñu tëjee ay xale, gannaaw lu bari ba mu amee ci réew mi, ndax war nañoo xëy suba du jour au lendemain ñu ni ouverture totale?
Bien sûr.
Même bu nekkee ni ouverture day am, ndax ouverture totale la ñu war a amal ci réew mi? Te da cay daal di bokk am ci ñoo xam ne ñoo fi nekkoon sacrifier suñu réew, sacrifier suñuy doom, sacrifier suñu moomeel, sacrifier suñu alal. Est-ce que ñooñu ñoonu warees nga leen a toog di mën a xalaat suba ginnaaw suba nga ubbil leen seeni porte ni leen ñëw leen ngeen ñëw ñu liggéey, comme si lañ fa defoon dañ koo fàtte, wala comme si dañoo parewul pour rendre justice?
Waroon nañu mën a rendre justice ba pare door a jàll ci réconciliation bi.
Voilà, mu mel ni daal loolu la: ouverture, fermeture, réconciliation, justice. Li Ousmane Sonko di xëccu, Ousmane Sonko du nangu dem def promesse de campagne am, campagne ba yegg si fii, Jël président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jiital ko parmi les parmi, tourné waat am majorité Assemblée nationale.
Avec 130 députés, oui.
Mu tourné waat son excellence nag nan ko toppal ci kii, topp leen ci kii, topp leen ci kii, te loolu du ay prérogative am, du moom moo ko war a def. Ousmane Sonko day wax déet, du ma ko def. Te kuy wax, président Bassirou nga war a waxal, parce que président Bassirou moo am fu mu téye foo xam ni war fa woon téye. Mais Ousmane Sonko, acte bii ñu bëgg ñu teg ko ci suuf, du ko teg ci suuf, du ko teg mukk ci suuf, parce que nee naa la Ousmane Sonko nekk na nit boo xam ne umul visionnaire la. Day prévoir lépp luy ñëw, lépp luy ñëw dafay mel ni moom daf koy yëg ba anticiper loolu. Société am na yenn vidéo yu ñu daan teg ba mu nekkee prison. Su génnee vidéo yooyu, su génnee da ngay mel ni comme si tey la ko wax. Nga gis problème bu amee ci réew mi. Parfois ñu génne la ay vidéo Ousmane Sonko yoo xam ni day mel ni tey jii nii situation bii nii, Ousmane Sonko mu ngi koy wax, mu ngi koy doog a wax jamono ji. Keroog nag dama fay toog man le président Bassirou. Oumou Khayri, Ousmane Sonko da ko woo ci ñibbisil. Ñibbisil gi mu ko woo, woowu ko ci xeex, woo ko ci kaañ tolloole doole. Woowu ko ci kaañu dëbb réew mi. Da ko woo ci ñibbisil sa kër. Far mooy sa kër? Mooy këru askan bi. Far mooy sa kër? Mu ni këru Sénégal, parce que ñun ñooy sénégalais yi. D'après Libération, mbaa xam nga ni le président son excellence dafa naroon a génn dimanche bi tontu Ousmane Sonko.
Ci dimanche bi.
Le 9 bi, d'après Libération. Moom mii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa naroon a génn le 9 pour tontu Ousmane Sonko. Moo tax ñiy wax naan Mimi Touré lii mu wax, est-ce que sax président waxu ko ko woon ba mu yàgg mu génn ci loolu? Du dëgg.
D'accord, lan lañ ci mën a jàpp?
Liñ ci mën a jàpp mooy Mimi Touré jëlul SMS boobu rek génnee ko pour génnee ko, mais da ko génnee ki li ma jàpp ci ay ordre, parce que bëgg nga wax. Le 8 am na kàddu yi fa jot a jib. Ousmane Sonko, boroom xel yi dégg nañu la mu bëgg a wax. Ñeneen ñi nag après la ñuy doog di comprendre, mais le président, d'après Libération, ñu ne le 9 bi naroon na génn pour lan? Pour def déclaration. Déclaration pour kan? Jëmale ko ci Ousmane Sonko. Amaana sax tontu kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon, parce que Ousmane Sonko lan la la wax? Dani la benn coordonnatrice la ñu am muy Aïda Mbodj. Tourné waat ni la ñun waruñoo ànd ak ku loxoom setul.
Bien sûr.
Tourné waat daan ni la ay surfacturation su amee si yenn yi, lii suñu wareef mooy ñu def fa ay audit. Première sortie ba Ousmane Sonko dani la président lii na ci réew mi mën na ko régler. Première sortie ba, xam nga déggoo président wax. Amaana sax génn na wax, mais ba mu waxee la nga gis ni mbir mi dañ ko enregistré. Lu ci baree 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 bare boo defee taxaw seetlu dañ ko dagg. Mais lii tey le président Bassirou bu génnoon, ndax du gën a empirer les choses? Ndax su génnoon, li nit ñi bëgg dëggantaan ndax du mujjee am? Su génnoon, ndax Ousmane Sonko du génnaat? Su génnoon, ndax manifestation du am? Su génnoon, ndax yenn militants yi, yenn sympathisants yi duñ ci wax, duñ demee kaso? Moo tax ñu xamale ni conseil yi nga xamante ni ñoo retenir son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amaana ñoom xam nañu ban enjeu la mën a andi, yan conséquences lañ ci mën a tirer, lan moo nar a xewi ëllëg.
ban enjeu la mën
Moo tax peut-être ñu freiner lu ni mel, parce que ñu ngi naan présidence, kii di docteur Diallo Diop ak kii di Madieye Mbodj ak kii di Amadou Tidiane Wane ci boppam dañu xamle ni waxtaan nañu ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais umul dama ne, gis nga ñaari nit bu ñu jotee, da ngay xool ki tooñ nga wax ak moom. Mais xool nga xool kiñ tooñ aussi nga wax ak moom. Mais boo demee ci ki tooñ, bu ko mus a wax ni tooñoo, ne ko yaa tooñ, parce que yenn décision yi umul pour lan président di ko jël. Dafa amoon lu ma la waxoon, da cee daal di bokk man la.
Lan? Oui.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn na ci jub jubal ak jubanti, te loolu du tey. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn na ci li ñu diggante woon, diggante moom ak askan bi, mais diggante moom ak Ousmane Sonko génn na ci bu yàgg. Te man président Bassirou bi ma gis nii umul mooy dafa tracé yoonam. Gis naa tey yenn xët yu njëkk yi daal ni son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ni 1000 voix, maanaam ay yoon yu bari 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 la daal di taxawal, ay yoon yu bari.
Ma jàpp ni nag Ousmane Sonko sax jaratul, man ci sama gis-gis, mu naan ko ñibbisil, parce que ki naan la ñibbisil, amaana nga gis ci sa bopp ba nar a tontu la le 9. Kooku jaratul nga naan ko ñibbisil, bàyyi ko mu tracé yoonam. Day politique, day wuree comme li Cheikh Bara Ndiaye waxoon, simmi na vestum jub jubal ak jubbanti, chemise u réconciliation la dese. Ba mu desee chemise u réconciliation sax, wax na ko, parce que toog nañu mu ne réconciliation ci jamono jooju laa naan la umbul, ndax jub ak jubal ak jubbanti gi dañoo changé projet bi, indi beneen projet muy projet réconciliation.
Réconciliation, oui.
Maa ngi la ko doon wax nekk keroog.
Bien sûr, oui.
Donc kay bu ñu tollee fii, moom politique lay def. Ousmane Sonko maanaam am na lu ko suñu borom may, muy lan? Muy force publique, li lobby yëpp ragal. Force publique moom la mu lobby lu mu munti tollu, alal ju ñu munti yor, pouvoir ba ñu munti am, li ñu ragal lenn kese la.
Muy lan?
Muy lan? Force publique. Xam nga dañ doon wax naan presse bi mooy quatrième pouvoir. Man leen presse bi du quatrième pouvoir. Réseau yi ñooy quatrième pouvoir. Te Ousmane Sonko dafa am ay nitu réseau yoo xamante ni information yi day passé vite, mbir mi dafay dem, mbir mi dafay ñëw. Li ñu bëgg ci réew mi ñu waxtaane ko, dañ koy exiger nit ñi ñu waxtaane loolu. Keroog maa ngi la ko doon wax. Kon nag tey bu ñu toogee fii ba son excellence di woo nag umbul, li dafa leer nañ ci ñi Jomaay day woo Ousmane Sonko ci politique, da koy woo ci politique. Parce que Lu mënoon a ñàkk.
Situation bu mënoon a ñàkk aussi.
Te nee naa la keroog mbir mi commencé na depuis nomination Samba Ndiaye. Nga gis ni son excellence dafa génn. Xale yi ni ñoom d'accord ñu à ce que ñu fal Samba Ndiaye, parce que Samba Ndiaye da doon saaga Ousmane Sonko ci dossier Sweet Beauté bi. Lu ne wax na ko ci. Yaa ngi fàttaliku président ba mu defee entretien bi. Ay ñoom may mënoon doon fay keneen ak keneen ak keneen.
Oui, bien sûr, oui.
Bañ ne ko Ousmane Sonko sax nee na Samba Ndiaye mii wares nañ koo jële fi mu ne, dañu loolu ay waxam la, maanaam moom waxi Ousmane Sonko la. Loolu man nga xam ne maay président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waxuma loolu.
Loolu man waxuma ko. Ci la commencé différent di am ci seen diggante. Mais comme que Ousmane Sonko nekk na nit boo xam ni sooy joué ak moom dalay tayle. Ni mu lay taylee mooy yow la ngay joué ci suuf, bëgg ko pousser moom mu wax, du wax, day noppi, yow xaar la. Sénégal lay gisal seen bopp, atteel seen bopp. Loolu suñu borom moo ko may. Képp kuy wuree ak moom, say loxo day takk, te Sénégalais yi dinañ xam la nga doon joué. Te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye umul, man de li ma gis nii, li ma jàngat nii, li ma jot a dajale nii, Mooy président génn na ci projet bi.
Muy lan?
Tu te rappelles ni président demoon na seeti Abdou Diouf?
Oui, bien sûr.
Lu mu fa wuti woon?
Oui.
Lu mu fa wuti woon d'après toi, umul? Lan la wuti woon foofu?
Peut-être
ñoo xamante ne dañu ni tey bu réew mi tardé, bokk nañ ci di ko tardé, parce que dañu gëm tubaab bi, dañu gëm di dox ci li tubaab bi bëgg. Tey Sénégal ak li ko suñu borom may ci ay ressources, ñu waroon ko téye, jéem a xool suñuy moroomu dëkk nan la ñu def ba am ay jumtukaay yoo xamante ne dañ koy mën a transformer suñu bopp. Mais dañoo préféré woon di jël suñuy jumtukaay di ko jébbal tubaab bi.
Oui, malheureusement.
Kii di Senghor, kii di Abdou Diouf. Réew mi bu tardé, bokk nañ ci njëkk a tardeel. Danga naan système bi en question ñoom la ñoo commencé dox doxalum système, parce que fañ toog tubaab bee leen fa teg. Léegi yow nga falu. Ñu ni jub jubal ak jubbanti, ñu ni la amoon dootul amati, ñu ni base militaire yi dañ koy dégager. Yow nga dem seeti koo xamante ni amaana bokkoon na ci sax ñi tardé réew mi, parce que buñ ko du sa wax réew mi, gis nga suñuy premier dirigeant ñoo koy yàq. Am na taxawaay bu ñu doon taxaw. Ñii bu ñu ñëwee duñ sonn, parce que boo nekkee ci kër di bale, di raxas, di fomp. Soo génnee kër ga, keneen ñëw loué ko, kooku noonu du sonn, parce que yàgg dañoo raxas kër gi. Mais nga dëkk ci kër, bale woo, raxasoo, réfectionné woo, peinture woo, defoo dara, mais kii ñëwaat day sonn. Kon nag suñuy dirigeants yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, lu di njaag, ñoom ñooy njaag, ñoom ñoo yàq réew mi. Ñoom ñoo yàq réew mi. Léegi nag son président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem ba ca kër ñoom Abdou Diouf seeti ji ko. Umul parfois da ngay toog ba mu yàgg, ngay gelluwaat ginnaaw di xool, di xool, di xool. Après yow da ngay wax ne ah, naka te lii kon ba mu amee lii moo taxoon. Kon ba ñu naan justice bi dafa yéex, na def liggéeyam. Naka te nekkul woon Ousmane Sonko, mais dafa amoon keneen koo xamante ni gëmatul woon projet bi. Li mu gëm mooy réconciliation.
Li mu gëm mooy Ousmane Sonko, ñu ko doon saaga démb ak bërki démb, tey jii ubbil na leen buntu pour ñu mën a dellu siwaat ci gouvernement bi. Fii lañ toog doon xeex naan appel à la candidature.
Bien sûr, oui.
Warul am ñi merci naka te loolu du woon Ousmane Sonko, mais son excellence moo bëggoon loolu. Mais nag bu bëggee loolu, du moom mooy dox tànk yi, dafa am kenn koo xamante ni moom si boppam moo koy doxal lu ni mel, muy Mimi Touré, nekk missionnaire, yàgg dox ay mission, xam na ñuy defee sale boulot, xam na ñuy yàqee réew, xam na ñuy séparer réew. Kon dama ni Ousmane Sonko, groupe Pastef, lu ñu mën a bind, lu ñu mën a bind ci kayit boobu, te kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlul intention wu reculer, umul day metti kese, mais li ñu bëgg ci réew mi 2029 lañ koy am. Lu ñu mënti bind. Te moom moo yor cëggal guy, moo yor L44, moom mooy nommé, moom mooy dégommé, moom mooy jot ay information yoo xam ni Ousmane Sonko du ko jot. Parce que nee naa la, li fi nekk ci ay renseignements généraux fii ci biir gouvernement Diomaye Diakhar Faye musul am. Demal nga vérifier. Maanaam li fi nekk ci nit ñoo xam ne dañuy wut ay information ci jamono ji nii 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 nii, musul am ci benn gouvernement, musul am.
D'accord, kon changement am na.
Umul, xam nga la lañ la Macky Sall doon def? Maa xam nga ne Macky Sall xelam nekkul woon ci nekk président 2024. Xam nga kañ la commencé? 2021 lañ ko commencé wax ni ko xale yi mu bu leen jox réew mi, xale yi dañuy yàq réew mi, xale yi mënoon leen jox réew mi. Maanaam moom ba 2020 Macky Sall jëlul woon sax intention wu déposer troisième mandat. Ba 2020, 2021 lañ ko commencé di ko def ci boppam.
Troisième
2021, 2022, 2023, 2024.
2024, oui.
Ñu ni Macky Sall lu mu doon def? Ñu ne la Macky Sall da doon leb, bu lebee indi ci réew mi, te lam ci war a def du ko ca def. Arona Coumba Ndoffène, ku jot a ku jar a bàyyi xel, nekkoon ci gouvernement Macky Sall. Moo ko njëkk a dénoncé. Lan la xamle? Macky Sall ci boppam société nationale yi la doon jël di ko transformer ci en société privée SA. Ndax moom dem na ba benn moment moom suggéré woon na ko ni ko: yaa ngi dem ba yegg ci 70 %. Mun ko dama wax ko premier ministre, mu dem wax ko premier ministre Amadou Ba. Léegi nag ñu dem ba benn marge boo xamante ne mënatuñu leb, ñu jël ay société nationale transformé ko en société privée SA, ñuy dem di wuti xaalis di ko indi ci biir réew mi.
Di ko def
Umul, ñu ni réalisation mooy wax Macky Sall mi ngi toll ci 6 000 milliards, te 24 000 milliards dugg na ci réew mi. Léegi xaalis bu bari boobu noonu, mu des 18 000 milliards yoo xamante ne umul, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu lañ ko fi tegee. Suñuy 18 000 milliards, ñu xamal ñu fan lañ ko dugal, fan ak fan ak fan, ñan ak ñan ak ñan ñoo ko séddoo. Ba tey jii ñu naan Mimi Touré lu toll ci 2 milliards et quelques, rapport épinglé na ko ci. Loolu lañ bëgg. Léegi nag kon ñun lu ñu bëgg, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggul loolu. Léegi umul, nañ toog di seetaan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak réewam.
Mais est-ce que
Mais lañ ca bëgg dëggantaan moo dul am, mooy Ousmane Sonko di démissionné.
Mais est-ce que fi mu nekk nii, Ndeye, donc comme niñ ko waxee, donc on a élu un président de la République mu tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu daal di tabb ak premier ministre mu nekk Ousmane Sonko. Mais est-ce que aujourd'hui situation bi toll na foo xam ne maanaam répercussions yi buy am, ndax ci président moom dong moom mi nga xam ne mooy jël décision, mais en retour ci peuple bi ñoom ñoo nar a fay les pots cassés? Parce que comme li ngay wax rek, rendre justice dafa am, mu nekkoon des promesses de campagne, mais bu fekkee tey jii taxaw nañu ba am ab ak taxaw seetlu ni li nga xam ne moo nekkoon phase de départ bi, lii ñi ñu tracé woon ak lii ñi nga xam ne actuellement moom la askan wi toll di gis, donc nekk na ay yoon yu daal di wute, mu nekk mille voies yi nga xam ne presse bi mu ngi ci àdd daal di jëm. Tey jii askan wi lan la ñu mën a xaar ëllëg par rapport à cette situation?
Xanaa ñàkk ci mën dara, xanaa xëccoo bu metti après day am, réeroo gu gën a metti day am, parce que tey umul ku gëmul woon xuloo, tey ñu naan la réconciliation am na. Mais umul, problème bi mooy bu ñu fuir débat bi, bu ñu daw problème bi, nañu jël suñuy responsabilité, nañu wax ni umul sañ koo wax ni diw kat yaa tooñ, décision bii nga jël waroo ko jël. Kenn ku ci nekk tiire ci lim ciy tiire comme conclusion. Mais da nga gis ni problème bi dañ koy daw. Umul, ñi ci toog di wax dëgg ci jamono jii nii bëreetul de. Muy ministre, muy DG, muy keneen ak keneen ak keneen, ñiy toog ci jamono jii di la wax ni la lu di njaag son excellence mooy njaag, parce que warul jël décision bii.
Bien vrai que ni différend amoon na ci seen diggante, yàgg na. Mais lii metti askan bi moo ci mooy metti ci ñoom.
Exactement.
Parce que askan bi ñoo leen teg fañ ne, askan bi ñoo leen di fay. Ba pare ñoom fayeekuñu. Askan bi da leen fay te fayeekuñu. Askan bi ñoo nar a génn, parce que gis nga umul. Askan bi dañoo bëgg réew mi développé de.
Bien sûr.
Maanaam Sénégal debout boobu noonu. Yow moom nga bëgg, man moom laa bëgg. Ñuy wóolu nit jox ko. Ni ko comme kay kii mënut a yeggale, yow yeggaleel. Mais kooku noonu bu demee ba gëmatul lañ ko joxoon, bu demee ba gëmatul loolu. Umul, lan la ñuy def? Lan la ñuy def? Yenn décisions yi mooy amaat, nit ñi wàcc ci terrain bi manifester. Yenn décisions yi mooy amaat, maanaam force de l'ordre yi génn, nit ñi génn, xeex amaat ci seen diggante, te loolu lañ bëggut. Mais nan la ñuy def? Te umul, li ma la wax nii. Loolu la. Gis nga président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam nga sànq maa ngi naan lan. Lu toll ci 300 maires. D'après des médias. D'après des médias. Nee nañ lu toll ci 300 ci ay maires rejoindre nañu kii di Diomaye président bu Mimi Touré. Xam nga fi toll moom da ngay préciser ñaari Diomaye président daanaka ñoo am. Diomaye président ñi honnête bëgg réew mi. Ak Diomaye président ñi nga xamante ni ñoom dañoo jàpp ni daal umul seen yoon la ñu war a mun a dox. Seeni li neexul askan bi wala sax nekkatuñ ci projet bi moo ci am. Kon tey boo ñëwee ñu naan la nit ñooñu noonu rejoindre nañu diw bii, la ma la waxoon day ñëwaat, la ma la waxoon dajaa daal di bokk.
Oui, muy lan?
Kii di son excellence, yoonu boppam la jël, te yoonu boppam da caa daal di bokk. Élection maire yi mu am lu mu am pour élection présidentielle, ñooñu war koo war a mën a gunge, ndax nee naa la élection maire mooy premier tour élection présidentielle. Je sais pas ndax dañ ci dugg ma xuus ci.
D'accord, laataa ñuy xuus ci loolu sax, Ndeye, donc li ko jiitu ñu ngi xamal ne rek kii di donc njiit gu yees gi nga xam ne moom lañ daal di teg ci l'ancien donc coalition Diomaye président, maanaam actuel acte bi nga xam ne moo waral coow lu bëri li yëpp, moom Mimi Touré sax ñu ngi ñuy yëgal ne rek dafa daal di ne nañu daal di.